Mënuta yomb mukk nga xool nit ni ko da nga dof. Mënta yomb mukk nga xool nit ni ko kaay ma orienté la parce que yoon bi nga jaar du foofu. Mënuta yomb nga xool nit ki ni ko xam naa ni àndoo ak sa sago. Mënuta yomb itam nga xool nit ni ko jaad nga pour ñu defaraat la, réinitialisation. Du yomb, mais tey ñu bëri ci waa Sénégal ñoo soxla loolu. Pape Makhtar dem na, bàyyi na fi lettre bi tax mu dem, mais gi diggante bi mu demee ak léegi, li ngay gis ci ay commentaires daf lay wóor ni li sakk am xelam ba mu dem, am na ñu mu tane te ñu des fi. Xawma ban niveau la Sénégalais yi di xalaate ci yenn circonstances yi. Nit ko xaru def xëy na lu néew ci nit kuy xaru muy bind lettre, bàyyi fi expliquer lan moo tax mu def lu mel nii. Mais démb ak tey li am ci ay commentaires, interprétation, am na ñoo xam da ngay foog ni ñoo assisté doon jàppale Pape Makhtar bi mu bind lettre bi, wala sax ñoo ko postel ci page Facebook am, wala sax ñoo ko assisté woon bi muy xaru. Alors ñu am ay sapeurs-pompiers ak ay enquêteurs, ñu war a def autopsie pour xam ci nan la faatoo. Ñu war a toog di xaar ay information yu officiel ginnaaw bi ñu joxee information faatoom. Mais ci wàllu commentaire da ngay gis nettement ni àdduna metti na, metti na torop. Boo contenté woo ci lettre bi nga xam ne moom la bind, mos naa ko wax ma ne Pape Cheikh Diallo léegi psychologue la, parce que sérieusement li mu annoncé ak li mu wax, fokk nga bàyyi ci xel dëggantaan ci ni ngay dunde ak nit ñi, ba ci sa propre famille, pour comprendre que ni il y a des fous ak ay folles ci biir société bi, te boo sàgganee tuuti ñu doon majorité. Jóge ci nit, mbedd mi, société bi, famille bi, jabar, jëkkër, doom. Mais en général dama am benn mag moo waxoon ni mon fils, famille africaine moo fumiste. Bi nga mënee ba bi ngay dugg bàmmeel day am ñooy mënaaleel donte duñu sa doom. Alors ci yeneen société yi am na âge boo xam ne boo ko amee sa bopp dong ngay mënal, dootu nangu kenn ku la mënal. Nit ñi ñoo lay wax ni nga war a dunde, fi nga war a dem, fi nga war a fréquenter, kan nga war a àndal, lan nga war a lekk, nan nga war a doxale, ba ci sa propre maison boo koy tabax, nit joxe ci xalaatam ni bu ma sañoon nii la néeg bi tëddee. Ba ci sa propre tissu boo koy ñaw, nit ñi la bu ma sañoon coupe bii nga koy dagg. Ba ci sa propre toogin, nit ñi la bu ma sañoon nii ngay toogee. Interprétation yi jaxasoo ba doo xam ban éducation la ñuy jël, bu l'islam, bu laïcité, bu aada, bu diine de façon globale, wala bu génération actuelle. Ndeysaan, yenn saa yi ñu def benn acte ñu àtte ko, te ki koy àtte du am benn cëslaay muy mabda, loo xam ci diine la, loo xam ci aada la, loo xam ci loi la, loo xam ci interprétation xelu boppam. Ndax bu nee li may wax ni sax sama xel dong la nga mën ko comprendre, waaye da ngay wax ci diine ñu àttee la ci xel, nga wax ci xel ñu àttee la ci diine. La part des choses sénégalais mënugu ko ba léegi. Fokk ñu maanu nag, dund dafa sacré, mais dee dafa mystérieuse. Bu ñu jiitalu suñu ay xel, daañu dund dundin woo xam ne li des ci suñu ay fan duñu tane daanaka ki dee. Commentaire yaa ngi bëri lool, et pourtant fanweeri bakkan ñoo dee ci accident, ay dee yu atroce yu gën a metti xaru fuufi ndolle. No comment. Lan moo tax Sénégalais bëgg wax lu yoonam nekkul? Xëy na foofu la Sénégal toll. Enquête bii ñu ubbi nag dina leeral lu bëri, parce que am ñu commencé di douter naan lettre Pape Makhtar bi, est-ce que moo ko bind wala bind ko? Lu ci mën di am commentaire la, mais liy dëgg mooy enquête mooy définir la ci des. Yow ma xiyam dong lay leer, waaye jël leen fii ak 3 fan am ngeen lu ngeen commentaire.